Vidéo bi ngeen di gis, dama leen expliquer mbirum Adama Fall. 70 000 francs nañ koy toppee, loolu nañ koy jiñ sàcc. YouTube, lien baa ngi sama bio, dem leen ngeen seetaan ko. Adama Fall, 70 000 francs, naka te kon pauvre nga.
Salaamaaleykum. Waa ma ne information, information, yéen sama waa téléspectateurs yi, information amatina. Kii ñuy wax Adama Fall tey liggéey ca télé duulkat ya, tey jàkkaarloog Aïssatou Juutal Fall na maanaam nekkee gouvernement bi, lu ko neex wax, lu ko neex def. Te fan yee passé Ngoone Saliou jël ko yóbbu ko, mu jël loxo yi fuddan ko, fuddan tànk yi, fuddan tuun ga, fu ne mu fuddan ko, ndax dégg naa ko def fuddan doo dugg kaso. Yàlla rëccal ko benn boobu jour, ndekete am na beneen jour buy gën a metti jour ba. Ban jour la? Adama Fall dafa sàcc, vol de confiance moom la def. Xam naa ne boo demee sax benn patriote moo doon yónnee xaalis tabak seen juum pour xaalis ndugg maak yooyu, daal di koy juum yónnee ko ko, xaw ma 60 000 la, xaw ma 40 000, mu ne ko fuuf. Waaja di ko woo, mu daal di koy bloqué. Waaja jël numéro am yóbbu ko police, ñu daal di ko na tarat jàpp de yóbbu ko. Adama Fall, mënoon nga xool xaas bi na xaasu patriote la wala xaasu kuluna. Patriote buñ la yónnee seen xaas, boo leen ko joxul ñoom dañ la yóbbu de, dañ cee soxla. Wóor na ma ne ab patriote moom moo la yónnee xaasam, moom koy xaasam moom bu la ko yónnee juum, boo ko jox rek moom da la yóbbu ci yoon. Waaw, parce que jub ak jubbante wee tax. Adama Fall, lii moo doon kii bi ma leen indiloon, information bi ma leen indiloon ci Adama Fall, muy guddeem bu njëkk fële ca Rëbës, ca mbokk milliardaire ya. Foofa dina xumb, dina neex, ndax seen gaa yëpp dinañ fa daje. Di ngeen tëbëg si tëbëg si bu neex. Yal na leen Yàlla may tëbëg si ak jàmm, Yàlla boo leen fa wéet.
Mujjee nañoo placé sous mandat de dépôt chroniqueur bi di Adama Fall ngir li benn waay juum yónnee ko Wave bu toll ci 70 000 francs CFA, mu bañ ko koo delloo. Kéwuloo moo ñu daal di xamal boobule xibaar. Gannaaw bi waa ji yónnee Wave bi ba noppi, ci la daal di essayer annuler transfert bi, fekk kii di Adama Fall retiré na ko ba noppi. Bi mu ko jéemee woo téléphone nag pour réclamer ko xaalisam, ci la ko Adama Fall wax ne dafa nekk ci plateau télé et que dina ko répondre plus tard. Bi mu jéemee jëm affaire ci la daal di porter plainte fële ca Division spéciale de cybersécurité. Gannaaw bi ñu defee examen nag, ci lañ gis ne numéro bi ci turu Adama Adus Fall lañ ko identifié.
Jàpp nañu sàcc, jàpp nañu sàcc. Tey de moom ku fi tudd Sonko moom ñu njàmbaanal la moom. Ado, Ado, yow 70 000 francs yóbbu la ndungu siin. Xam nañ ne nag sàcc ci seen deret la nekk. Waaw, njabootu ndafa moom ku ci dul randal aki toxal aki buub yóbbu sa kër amut. Ñoom ñëpp ay randal aki toxal. Waaw, Wave ne tar ci sa téléphone, xaaroo boromam ani la ko nga jël retiré. Waa tabaski bee metti, robinet yi tëj, c'est normal. Nguuru Jomaay Sonko la, ñaq jëriñu kese moo fi des. Toxal aki randal gasi, yelwaan gasi, dunguru gasi, liggéey moo fi des. Ku liggéey feyeeku. Bàyyi leen sàcc mi. Réewum Jomaay Sonko, loo moomul bàyyi ko fa moo fi nekk. Ku sàcc rek ñu yóbbu la ndungu siin. Yow nag xam naa ne moom boo xefee moom fa ngay tabaskee de. Yàlla na nga tabaskee Rëbës, dem ba tali Mansour. Waaye ñu pakete leen yéen ñaan ngeen di mbëkkanteeka mooy loolu. Aha, baax na ci.
Salaam sama gaay yi, fii laa taxawoon wax ko. Adama Fall dafa sàcc 70 000 francs. Ba jamono bii may waxee yéen mu ngi ci kaso bi. Adama Fall dafa am ku juum envoyé ko ci numéro Wave am 70 000. Bi mu demee ba xool ne dafa juum, mu woo ko ne ko dama juum envoyé la 70 000. Mu ne ko bàyyil ba ma pare, dama nekk émission. Ba mu paree, waa ji di ko woo, mu koy gololoo. Waa ji mujjee sonn, fekk Adama Fall retiré na xaalis bi. Waa ji dem yóbbu ko cyber. Biñ defee trans Sonatel, ñi xam ne numéro bi numéro Adama Fall la. Lu gàcca, lu ruslu ci sax ki kay nettali ci man mii. Lu ruslu mooy nit envoyé la xaalis, juum, xamoo kan la doon envoyé loolu, xamoo da doon jënd xaru tabaski, xamoo da doon jënd yére ay doomam. Ci kilifa gu toll ni yow Adama Fall, Nga retirer xaalis boobu ne doog ko delloo. Mais seen ñàkk muus ak seen ñàkk yeewu ak fi technologique toll, fu informatique toll, moo waral nit envoyé la xaalis ne dama juum, ba pare nga ne ko doog ko delloo. Loolu pour ñu jàpp la ci lu yomba yomba yomb la, lu ñaaw la. Yow nag toujours nga nekk di dal président de la République ak premier ministre ak seen gouvernement. Toujours da nga leen di dal, da nga leen di xas. Li nga leen di wax mooy jub leen, jubal leen. Li ngeen di woote na ngeen ci jiitu. Ñii de kenn mosu leen a dégg ci ak sàcc, waxuma laa nga sàcc yu ñàkk fayda yi, sàcc yu ñàkk xorom yi. Kilifa da ngay mat kilifa, même booy sàcc sax, donte que sàcc daganoon nga xam ni ngay sàccee, mais nit envoyé la xaalisam nga dem retiré ko ba pare ne doog ko delloo. Adama Fall, ku ñàkk a jom nga. Adama, ku ñàkk jom nga. Ñi fi ne nii de kenn mosu leen a dégg ci luubal, kenn mosu leen a dégg ci sàcc. Mais ku bëgg set gu wóor, set gu leer, ba nga xam ne yow da nga naan noo kii est-ce que localisé wu ma xam samay mbir, woowal Moustapha Sarr ci numéro yooyu.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Neexul ba neexul, mais Sénégal neex na, barki Serigne Bamba. Ñi war a wax rek ñooy topp ci plateau yi di lambar lambar di wax, barki Serigne Bamba. Yow Pape Malick Ndour, ah yow bu ne lay waxal, yow la war a wax laa xamul. Bu ne lay waxal Sénégal, lan nga war a wax? Yow barki Dembo Ndiaye ngeen fi nekkoon, yow ngay recruter say nervi, ah di leen boole ak askan bi, ñuy jàpp askan bi, di leen dóor, di leen gaañ, di leen torturer, di yàq ay àdduna nit. Amoo looy def tey, ah toog si plateau bi di fenal gouvernement bi, di waxal gouvernement bi loo xam ne dara amu si, di sosal Jomaay, di sosal Sonko. Gi nga nag ministre de la justice ak procureur laa xamul lan lay xaar ci Pape Malick Ndour. Ndax yow barki Dembo Ndiaye ngeen fi nekkoon, sàcc alalu réew mi, pàccoo ko, loolu doy leen, ngeen di rey sénégalais yi comme ay weñ, di gaañ sénégalais yi, di torturer sénégalais yi. Tey nga taxaw fii plateau yi, ah naan da ngay diaboliser. Lii nag gars yi rek ñoo la ko may, barki Serigne Bamba. Heure bi bu la tegoon si yoon, teg la fi ñu teg say morom, barki Alxuraan doo tala wër plateau yi di lambar lambar yi bay duulal gouvernement bi, barki Serigne Bamba. Lii nag yomb na trop. Nga ministre de la justice, ah ak procureur ñoo war a def seen liggéey mu gaaw. Ñii ñoo fi nekkoon di recruter ay nervi, di gaañ askan bi. Tey amoo nooy def, ah toog si plateau yi di diaboliser naan da ngay yàq gouvernement bi. Nag naa la xamal benn affaire: lu xaj mënul si pepp, mënoo ko si gouvernement bi, barki Serigne Bamba. Yow nag déggoo lu ma la, booy wër nit ko am fit ba egg si yow, ndax yow déggoo lu ma la, yow pan nga yor di leen di kopp, barki Serigne Bamba. Boo xamoon lu lay yoon nag, barki Alxuraan di nga bàyyi lu lay yoon. Instant bi yaa ngi yaakaar ne gars yi dañ laa fàtte ba nga am jotu dem di wër si plateau yi di diaboliser, di wax lu dul dëgg, di fenal gouvernement bi, lu nekk nga teg ko si kaw gouvernement bi, yaakaar ne da ngaa rëcc. Barki Serigne Bamba, tànk si suuf, jàll si suuf, yàgg yàgg dina daje, barki Alxuraanu Karim. Pape Malick Ndour, yow déggoo lu ma la, da ngaa am ay plainte yu la plainte yoo xam ne sax bokkul ak lu la gars yi di toppee, barki Serigne Bamba. Pape Ablaye Touré fii la la plainte, yow yaa jëloon ay nervi bi boole leen ak Pape Ablaye Touré, ñu torturer ko, gaañ ko ay gaañ yu métti, barki Alxuraanu Karim. Procureur de la République nag, ah ak ministre de la justice, ah damaa xamul lan lay xaar si yow ba nga am jotu toog si plateau yi di am looy wax naan da ngay diaboliser. Mais barki Serigne Bamba, bu la leeree doo rëcc rek muy sa jàmm, barki Alxuraanu Karim. Yow bu ne la waxal Sénégal, lan nga war a wax? Yow da ngaa am loo wax. Yéen a fi nekk barki Dembo Ndiaye, yàq réew mi, caxat caxatee ko, rey fi ay bakkan, ah laggal fi ay nit, réeral fi ay nit yoo xam ne ba léegi seeni mbokk mënu leen a teg bët. Tey nga taxaw fii naan da ngay am looy wax si réew mi. Yow da nga am loo wax si réew mi. Yow bu ne la waxal si réew mi, looy wax? Mais demal la li si kanam raw li bët, nañ dem ba si kanam rek.
Dama ne Yàlla na leen Yàlla musal ci njiit bu dul wax dëgg. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit buy dem a fooye xelu askan wi. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu dële. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu cuune. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu soxor. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul yërmande ci askanam. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal.
Wallaay dañoo xiif, dañoo xiif.
Xam nga lii moo tax ñu ne nag sa bopp baaxul, ndax Barthélemy Dias ak Bougane, ñi leen jege ñoo leen waxul dëgg. Mais ñoom xam nañu ni politiquement ils sont morts, amatuñu avenir politique, ndax Sénégalais yi duñu dellu ginnaaw, dañuy avancer. Te Barthélemy Dias ak Bougane ñu ngi ci ginnaaw, ci poubelle bi, poubelle histoire politique bi, ñu ngi foofu, ñu ngi ci ginnaaw. Te Sénégalais yi xalaat ñoo dellu ginnaaw, dañuy avancer. Ndax Sénégal bu demoon ba ñu ne Sénégal dem ba ñu ne Ousmane Sonko ak Diomaye ak seen gouvernement, malgré seen compétence, seen savoir-faire, seen patriotisme, seen engagement, seen courage, seen jub, seen jubal, seen jubanti, malgré tout ça mënuñoo développer Sénégal. Ñu ne léegi ce sont les Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, ay blowman, ay blowman. Ñu ne ñooñu ñoo mën a defar Sénégal. Ma bàyyi Sénégal man. Ñu ne Ousmane Sonko ak Diomaye ak seen gouvernement ak seen compétence, seen engagement, seen patriotisme yépp booloo, mënuñoo defar Sénégal. Ñu ne léegi Barthélémy Dias ak Bougane ñoo mën a defar Sénégal. Ma bàyyi Sénégal man. Ma xam ne Sénégal yàqu na. Caaxaan baaxul. Sénégal nag politique moo ñu ëpp doole. Politique, politique. Y a le temps de la politique et le temps du travail, le temps de la parole et le temps de l'action. Jamono ji Sénégalais yi réconciliation nationale lañ gën a soxla, juboo, jàmm, diisoo, waxtaan. Mais Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, xam ni yow yóbbaale ma nga yóbbaale ma, dañu laa mus a yóbbaale si politique, dañu laa mus a yóbbaale. Nga ne yow te yay taxaw naan dangay créer mouvement, xaw ma daayira, xaw ma lan. Bàyyi leen caaxaan bi. Les Sénégalais ne méritent même pas que vous soyez des hommes politiques dans ce pays. Le Sénégal ne mérite pas ça. Les Sénégalais, leur mentalité ne mérite pas d'avoir des opposants comme vous. Le Sénégal a besoin des opposants de niveau, de qualité, avec une matière grise, avec une ressource humaine remarquable et remarquée, de personnes compétentes qui sont capables de critiquer le gouvernement avec élégance. Mais yéen seen wax yépp saaga, day fen, day wax lii, day wax laa. Nous avons besoin d'une opposition d'idées, de programme, de projet, une opposition responsable. Mais yéen xaste, kii day fen, kii day fen, kii day fen, loolu mooy politique. Bàyyi leen caaxaan bi, baax.
Dialogue ba tey neex na. Baye Mbaye Peex nee na président Diomaye jéggalal ñëpp, bul fàttaliku de, bul fàttaliku, jéggalal ñëpp tey jëlale. Waaw, far force jéggale wuñ Sénégal. Président Diomaye moomu ko, Sénégal yëpp ko moom. Jéggale wuñu, jëlale wuñ. Alalu réew mi ku ko sàcc da nga ko joxe. Ay jéggale ko jëlale, Baye Mbaye Peex, loolu moom ànduma ci ak yow. Jéggale wuñu, jëlale wuñ ci alalu réew mi. Mën nañoo jéggale leneen nag, waaye alalu réew mi jéggaluñ ci kenn.
Xaaral ma ni nii forcé leen ko ba pare doog a wax ak yéen kanam gi. Na ngeen def gars yi, maa ngi leen di ziar, mbaa am ngeen jàmm, naka activité yi? Alhamdulilah. Gars yi, réew mi xamuñu ñàkk liggéey ne journaliste yi bokkuñu ci. Li ko waral mooy journaliste actualité la bëgg, te réew mi léppay actualité la. Bokk na ci actualité yi mooy suñu dialogue national bi nga xamante ni ñu ngi ko doon waaj pendant des mois. Yàlla dogal na jàll na ci jàmm, réussir nañ ko. Mbooloo mi ñu fa doon xaar ñëw na fa, te dégg nañ fa aussi ay kàddu yu am solo. Li ñu jaax rek mooy dañ fa seen ay kanam yoo xamante ni xaaruñu leen fa woon, ku ci mel ni oustaz Buzz, xam nga lu ko yóbbu ci dialogue ba. Bi ci des mooy réussir nañ ko, te ñiñ fa doon xaar ñëpp ñëw nañ fa, ñu ci mel ni communicateur traditionnel yi, artistes yi, leen ci opposition bi. Mu nekk affaire boo xamante ni jaar na yoon. Beneen bi mooy Barthélémy Dias démb da doon def conférence de presse di annoncé waale parti bu bees bu mu créé, tuddee ko Sénégal bi ñu bokk. Léegi ma koy wax Bart, sa Sénégal bi ñu bokk, man bokk ma ci. Wax na ni maa ngi leen di tàllal sama loxo. Bart, ma ne ko man joxuma la sama loxo ndax arnaqueur nga. Ma ne ko Bart, man duma la jox sama loxo ndax arnaqueur nga. Yow ak ñi woote waa Wave naan man la Babacar Fall, directeur général bu Wave, sa code bi nga jot. Bart, yow ak ñoom benn ngeen. Matam Aminata Tall mi changé le voix. Bart, yéen ñaar benn ngeen, da ngeen di làqatu rek. Man gëmuma la te duma la mës a gëm bu soobee Yàlla. Maa ngi fii.
Ba ilal abadil abidin, incha Allahu rabbi. Bi ci des mooy Mansour Faye bi may mujj def vidéo, dama ne woon convoqué nañ ko, finalement mujj naa wuyu ji. Nee na hôpital la jóge dem wuyu ji. Yaa xam ba xam hôpital nga jóge wala jógee hôpital daal, waaye wuyu ji na ba mandat dépp nañ ko. Mënu woon a ñàkk parce que dafa luus. Loolu daal mooy actualité li gën a fës ci réew mi, bokk na ci li gën a fës ci réew mi. Gars yi, jërë ngeen jëf. Réew mi mu ngi continuer di neex. Tabaski la set la wax, loolu tamit ci information yi la bokk. Jërë ngeen jëf.
Ñi demul ca dialogue ba daal seeni bottare, seeni bottare. Yéen ñi demul ca dialogue ba seeni bottare, parce que bu ngeen demee ca dialogue ba xamul leen lu ngeen di wax, seeni bottare.
Président Diomaye ak PM Ousmane Sonko ku tedd ki, ma ne li ngeen def démb, man si benn côté naqari na ma. Ndax lan? Ndax Cheikh Omar de ak lu mu mën a def, jiwu leen loo leen koy bañ a invité si dialogue boobu. Ndax dialogue ab démb bi kat, ña fa nekkoon ñi sa ëpp mooy ñi leen bañoon, seen nooni démb ñoo fa ëppoon ke seen bëgg-bëgg tey. Ndax ñoom bu nu sañoon fa ngeen nekk duñ fa nekk. Mais Cheikh Omar bi nga xam ne dafa ànd ak yéen cheminé ba tey, non, waru leen mën a juum. Ndax mooy leen ñuy wax rek, seen biir ba léegi daa am ay lobby yoo xam ne ñoo fa nekk. Ndax bu amuloon lobby yi fa nekk, di ngeen ko invité mu wax ay dëggam kam kenn opposition bu ne dem ko doon wax. Ndax ña fa nekkoon démb di wax ci opposition, seen bopp nañ doon kaasal, di wax wax joo xam ni nekkul waxi dialogue, di wax waxi presse, di wax ñu ni jàpp, di wax loo xam ne ku nekk daal di protéger sa bopp, di xaar li ñëw. Cheikh Omar nag, li ngeen ko def man naqari na ma ba sa kanamu Yàlla. Loolu moom waru woon a mën a ne.